Di nuyu Pikinois yi fi nekk yëpp. Et puis di nuyu presse bi bu baax a baax.
Jox ma projet 3 bi.
Yàgg ngeen fi, liggéey bi yombul, ñu leen di bu baax a baax. Di nuyu Eumeu Sène, suñu grand frère bu mag, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Pokola.
Gaal mu naa ma ndax mën nga fay. Ma ne ko na gaal gi këpp rek.
Comme ni ko waxee sànq, dafa am koo xamante ni da ngeen nañu mënoo ko nii la war a demee. Ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax. Pikine nii la war a demee te nii lay demee. Waaw, parce que lii mooy yoon. Leneen lu mu def lu dul lii dañ koy yàq. Nañu yàqal waa Pikine, nañu yàqal suñu bopp. Nii la war a demee, dañu war a bokk ndey bokk baay. Ku ne li nga am Yàlla moo la ko may. Mënu ma lekk sama ba lekk bu ma seen, loolu mënta nekk. Nañ jox nekk lu moom, ñu bokk ndey bokk baay.
Micro bu vert bi moo tas
Am na benn motif boo xamante ni booy la, dama ko wax ak moom.
Micro bu vert bi, borom micro bi moo ëpp problème yi yor borom micro bu vert bi. Dakar, Dakar.
Ñoo ko defal suñu bopp, ñu bàyyi kenn ñu ko defaral. Loolu mooy yoon.
Waaw, baax na.
Boo xoolee ni Parce que Boy Niang la, parce que Ama, parce que donc loolu moo rafet.
Day ñëw.
Am na boo gisee rafet, da koy jox loxo.
Sama waay.
Donc ma seet comme li ma wax rek, yaay sama mag, ñëpp ci ginnaaw. Comme li ma wax, ñun kenn du la mën a conseillé, ku la conseillé ci ñun dafa sob rek. Yaa ngi gën a mën mbir mi, yaa ngi ko dàq, yaa ngi ci jëkk fuuf. Yàlla Yàlla may ndam bu set bu incha Allah. Pokola tamit, Pokola tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam. Jantal booy nga. Maa ngi félicité Jacob Baldé. Waaw, Jacob Baldé maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb. Di wax ni Jacob kontaan nañ bu baax a baax, maa ngi koy félicité. Doudou Sané aussi maa ngi lay félicité. Léegi maa yow gis nañu léegi, man la léegi Pikine nga bokk, xamal loolu doomu Pikine nga. Lay ñaanal ndam bi jig la bu baax a baax a baax. Man nag message bi may lancé, Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, yow yaa ngi taxaw bu baax la ñu grand la ñu ngi gërëm bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Bu ñu limee dañuy jub, bëri na, yéen ñëpp yéen a ngi taxaw ci Dakar. Bëri na Pathé Baldé suñu mag, Jules Baldé, ñëpp bëri na, yéen a ngi taxaw mu naaj. Te ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tànk foofu. Parce que bu ñu nekk rek bu demee nii rek, bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal bi mucc, mooy bu xool ku nekk xool ëmbam mu mucc. Ñu xool gaal gi, gaal gi mooy Pikine, ñu fexe Pikine mucc, ñëpp am ndam, loolu moo neex, loolu mooy dëgg. Lu ñu def lu loolu yàq nañ ko. Maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni autorité nga Pikine, nga jàppale gaal gi. Fii yomb seer na. Maa ngi ñaan Isaaxa Diop mu jàpp ci, Thierno Ndomba maa ngi wax mu jàpp ci, Abdoulaye Thimbo, suñu grand Ibrahima Diop, bàyyiwuñu kenn, Modou Gueye mu AS Pikine, bàyyiwuñu kenn, di wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci biir ñu duy stade bi mu fees, ñu ñaan Yàlla suñu borom moom yor ndam mu may ñu ndam incha Allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Am na beneen combat yi nekk suñu kanam, mu mel suñu frère Ama Baldé, ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm, bu ñëwee Yàlla may ko ndam. Di wax ni nag affaire bi sas la, Eumeu Sène, Pokola, nii gars yi taxawee, Yàlla may leen ndam, Yàlla leen Yàlla may ndam yu sedd guy. Bu ñu paree tamit ñu ñëpp nañ taxawaat noonu ci combat Ama bi, bu ñu paree keneen keneen noonu. Bu ñu teggi tànk, nga xam ne affaire yi kenn duñu ko defal, ñu ñoo koy defal suñu bopp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Pikinois yi fi nekk yëpp. Et puis di nuyu presse bi bu baax a baax.
Jox ma projet 3 bi.
Yàgg ngeen fi, liggéey bi yombul, ñu leen di bu baax a baax. Di nuyu Eumeu Sène, suñu grand frère bu mag, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Gaal mu naa ma ndax mën nga fay. Ma ne ko na gaal gi këpp rek.
Comme ni ko waxee sànq, dafa am koo xamante ni da ngeen nañu mënoo ko nii la war a demee. Ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax. Pikine nii la war a demee te nii lay demee. Waaw, parce que lii mooy yoon. Leneen lu mu def lu dul lii dañ koy yàq. Nañu yàqal waa Pikine, nañu yàqal suñu bopp. Nii la war a demee, dañu war a bokk ndey bokk baay. Ku ne li nga am Yàlla moo la ko may. Mënu ma lekk sama ba lekk bu ma seen, loolu mënta nekk. Nañ jox nekk lu moom, ñu bokk ndey bokk baay.
Micro bu vert bi
Am na benn motif boo xamante ni booy la, dama ko wax ak moom.
Micro bu vert bi, borom micro bi moo ëpp problème yi yor borom micro bu vert bi. Dakar, Dakar.
Ñoo ko defal suñu bopp, ñu bàyyi kenn ñu ko defaral. Loolu mooy yoon.
Waaw, baax na.
Boo xoolee ni Parce que Boy Niang la, parce que Ama, parce que donc loolu moo rafet.
Day ñëw.
Am na boo gisee rafet, da koy jox loxo.
Sama waay.
Donc ma seet comme li ma wax rek, yaay sama mag, ñëpp ci ginnaaw. Comme li ma wax, ñun kenn du la mën a conseillé, ku la conseillé ci ñun dafa sob rek. Yaa ngi gën a mën mbir mi, yaa ngi ko dàq, yaa ngi ci jëkk fuuf. Yàlla Yàlla may ndam bu set bu incha Allah. Pokola tamit, Pokola tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam. Jantal booy nga. Maa ngi félicité Jacob Baldé. Waaw, Jacob Baldé maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb. Di wax ni Jacob kontaan nañ bu baax a baax, maa ngi koy félicité. Doudou Sané aussi maa ngi lay félicité. Léegi maa yow gis nañu léegi, man la léegi Pikine nga bokk, xamal loolu doomu Pikine nga. Lay ñaanal ndam bi jig la bu baax a baax a baax.
Man nag leen message bi may lancé, Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, yow yaa ngi taxaw bu baax la ñu grand la ñu lay gërëm bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Ñu limee dañuy jub, bëri na, yéen ñëpp yéen a ngi taxaw ci Dakar, bëri na Pathé Baldé suñu mag, Jules Baldé, ñëpp bëri na, yéen a ngi taxaw mu naaj. Ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tànk foofu, parce que bu ñu nekk rek bu demee nii rek, bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal bi mucc, waaye bu xool ku nekk xool ëmbam mu mucc. Ñu xool gaal gi, gaal gi mooy Pikine, ñu fexe Pikine mucc, ñëpp am ndam. Loolu moo neex, loolu mooy dëgg. Lu ñu def lu loolu yàq nañ ko. Maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni autorité nga Pikine, nga jàppale gaal gi. Fii yomb seer na. Maa ngi ñaan Isaaxa Diop mu jàpp ci, Thierno Ndomba maa ngi wax mu jàpp ci, Abdoulaye Timbo, suñu grand Ibrahima Diop, bàyyiwuñu kenn, Modou Gueye mu AS Pikine, bàyyiwuñu kenn, ñu wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci biir ñu duy stade bi mu fees. Ñu ñaan Yàlla suñu borom moom yor ndam, mu may ñu ndam, incha Allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Am na beneen combat yi nekk suñu kanam, mu mel suñu frère Ama Baldé, ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm, bu ñëwee Yàlla may ko ndam. Di wax ni nag affaire bi sas la, Eumeu Sène, Pokola, nii gars yi taxawee, Yàlla may leen ndam, Yàlla leen Yàlla may ndam yu sedd guy. Bu ñu paree tamit ñu ñëpp nañ taxawaat noonu ci combat Ama bi, bu ñu paree keneen keneen noonu. Bu ñu teggi tànk, nañ xam ne affaire yi kenn duñu ko defal, ñu ñoo koy defal suñu bopp.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.